Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama supporters yi. Waaw, di nuyu mooy entier yëpp, képp kuy bëgg Sokh rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Du jeudi lañ fi ñëw, daanaka 8 jours. Waaw, nekk nañ ci nag gars yi, sport bi normal na. Non, entraînement bi moom normal na trop, normal na trop, ndaxte boo xoolee jour bi ay trois séances wala deux séances. Waaw, noonu lañ koy defee. Moo tax tay moom am nañ entraînement bu baax a baax. Compétition bi moom ni ma ko paree ren mosuma ko pare. Li des nag ci loxo suñu borom laa ko teg, mu may ma ndam, ma indi ko Kaolack, te incha allah ren Kaolack dañ koy jël incha allah rabbi. Xam nga nit moom bëgg-bëgg ak di nekk sa liggéey, da nga ciy def li la war rek ak sa jom ak sa fula. Kaolack nag amuñ benn jafe-jafe. Waaw, bëgg nañ mbër te ñu ngi toppatoo mbëri encore, mais nag di ñaan Yàlla rek. Man moom li may wax chaque fois rek, sama raison la, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma fi ndam, ñu indi drapeau chef de l'État fi, di des ci saison bi ñu nekk ci. Waaw, ndam yi gën a yokku rek. Waaw, ñëpp catégorie gi ma nekk ñëpp laa bëri daanaka tout presque, amul ku fa ñëw te laalante wuñ, ñii laalante nañ lu bëree bëri. Waa, mën na am nag, mais du yomb, du yomb, ndax xam naa leen bu baax te dara du ma ca bett itam. Te man li ma bette rek moom lay ragal, mais lu ma xam, waaw, du ma ko ragal.
Da ngay wàññi wala da ngay yokk poids?
Waaw, dama doon maintien nag, mais entraînement yi ak lekk bi, poids bi yéegaat na.
Poids bi yéegaat na, kon nooy def?
Ay 87 rek, benn kilo rek. Non, miinu ma ko bu baax nag, mais nag bés la rek comme bés yi. Man moom mbëri compétition la, benn combat nekk loo xamante ne day déranger sama xel, ndaxte fi ma nekk nii sax bu ma paree damay bëri ji, te drapeau chef de l'État bu passé damay bëri ji ba ci combat ba ma ñëw bëri. Lépp laay def, damay entraîner di bëri mbapat ba ca bés ba ma ñëw bëri. Waaw, loolu maa seet naa nag bokkuñ. Cheikh Tidiane naa champion la nag, mais bokkuñ. Waaw, man moom xalaatuma lu bari daal pour dul Yàlla. Non, xaw ma ko man, xaw ma ko, miinu ma ko sax, mais ay drapeau moom mën naa wax ne lim jël ay drapeau yëpp mën naa ko jël benn at wala benn weer. Kon nag man bëre jaaxaluma te. Waaw, mu ngi may seetaan, na xam ne nag mbër lay bëreel. Dégg naa ñu ne daa mën dóor, mais soxla de. Waaw.
Ñan ngay woo sa combat bi pour ñu jàppale la?
Waaw, di nuyu sama supporter yëpp nag, ndaxte moo waxee rek sama supporter yi ñoo tax may wax. Waaw, waa région de Kaolack yëpp ak ñi nekk ci diaspora bi yëpp maa ngi leen di nuyu, sama grand yi, waaw, sama dëkkandoo, samay famille ñëpp. Waaw, xam nga nit moom am na lu loo xamante ne buñ la ko yenee rek daanaka nekkal ci sa bopp. Waaw, moo tax tey lu may reyante ñoom la nekkati, sama staff yaakaar ci man, wóolu ma, gëm ma. Moo tax ci lu ñu nekk rek jom ak fula rek lañ fay demee. Di ñaan Yàlla nag may ma ndam à tout le côté. Waaw, may ma ndam bu sedd ci kaw gaay yi yëpp. Waaw, le 22 mai. Li may wax gaay yi rek, stade bi moom daa tuuti ci man pour fii. Damay bañ yeneen combat yi duñu am place. Waaw.